Lillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Yàlla, jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal, di leen dénk ragal borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala nee na: wala nabluwannakum, danaa leen nattu, bi cheyin min al xawf, danaa leen nattu, teg leen ak ragal, tiital leen, wal juu, xiifal leen, wa naqsin min al amwaal, wàññi seeni alal, wal anfus, ak i bakkan, wa samaraat, wàññi seeni meññet, teg leen bekkoor ak nattu. Ngir lan? Ngir nattu leen ba xam kan moo ci gën a gëm borom tabaaraka wa taala. Waaye mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa bashiri sabirin, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëggalal ñi nga xam ne ñooy muñkat ya. Muñkat yooyu ñooy ñan? Alladina ida asaabathum musiba, ñi nga xam ne bu leen musiba dalee, moo xam ñàkk la wala feebar wala dee, lépp danga koy delloo ci borom tabaaraka wa taala. Qaalu, ñu daal di wax ne: inna lillahi, ñun de Yàlla dong moo ñu moom, wa inna ilayhi rajiun, ci Yàlla dong la ñuy dellu. Borom tabaaraka wa taala wax: ulaika alayhim salawatun, ulaika alayhim salawatun min rabbihim, ñooñe day Yàlla tagg na leen, defal na leen yërmande wa rahma, wa ulaika humul muhtadun, ñooñe ñooñi tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Yan ci Yàlla boole. Borom tabaaraka wa taala nee na: wa nabluukum, bi mu wax: wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld, amul menn mbindeef bu la fi jiitu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko ak sax mu sax fi ba faaw du faatu mukk, amut. Afa im mitta, ndax yow Muhammad da ngay faatu, fa humul xaaliduun, ñoom ñu sax fi? Déedéet, da ngay faatu ñu faatu. Kullu nafsin daiqatul mawt. Subhaana alxaaliq. Wa nabluukum bi charri wal xayri fitna, dinaa leen nattu, teg leen ay musiba ngir nattu leen ba xam ku ci gën a gëm Yàlla, defal leen ay xéewal, xool leen ba xam kan moo ciy sant borom bi tabaaraka wa taala. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu day wax ne laaya ji su borom tabaaraka wa taala lam ca namm mooy danaa leen defal wér, xool ba xam ndax dangeen jaamu Yàlla wala déet, danaa leen defal xéewal, danaa leen teg ay nattu, teg leen ay feebar ak i ñàkk, xool ba xam kan moo ci gëm borom tabaaraka wa taala, kan moo ci muñ. Borom tabaaraka wa taala nee na: kullu nafsin daiqatul mawt, képp koo xam ne mi ngi dund dund yor bakkan di nooyi, bis dana ñëw mu faatu wii ji borom tabaaraka wa taala. Mbokki jullit yi, yonente ba alayhi salaatu wasalaam nee na ki muus dëgg, ki am xel te yeewu, mooy ki nga xam ne dafa xeex ak bakkanam ba not ko, waaye nag waajal la ca gannaaw dee, jëf jëf ju baax, jëf jëf ju sell, jëf joo xam ne ëllëg su taseek boroomam du ko rëccu. Waaye ki nga xam ne mooy ki perte, mooy ki nga xam ne day topp bakkanam ba bànneexam not ko, te fekk mi ngi yaakaar ne dana dugg àjjana. Faw nga jaamu ci Yàlla, góorgóorlu sa diggante ak borom tabaaraka wa taala, rafet njort sa diggante ak borom tabaaraka wa taala. Waaye dëkk mooy Yàlla, déedéet.
Kookee na tiit ci boppam, ragal boppam, ragal ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bari leen lu ngeen di fàttaliku dee. Nee na maa akthara dikra al mawti insaanun illa zahida fi dunya. Amul kenn kuy baril fàttaliku dee lu dul dafa di lu dul dee dëddu àddina, xalaat dee ak la ca topp, bàmmeel ak la ca biir bàmmeel. Ku koy xalaat àddina danga koy dindi ci sa xol ba mu set wicc. Laa ilaha illa allah. Ahbib man shi't fa innaka mufaariquhu, wa'mal ma shi't fa innaka majziyun an, wa ish ma shi't fa innaka mayitun. Laa ilaha illa allah. Asar bi nee nañ Seydina Ali moo ko wax, ñii ne Seydina Omar, ñii ne imam Shafii, waaye li may wax nee na soppal ku la neex, lu mu yàgg-yàgg na nga tàqale kook moom. Defal lu la neex, lu mu yàgg-yàgg borom tabaaraka wa taala dana la ko fay. Dundal lu la soob, lu mu yàgg-yàgg da nga faatu, da nga dajeek borom tabaaraka wa taala. Mbokk jullit yi, juróomi yëf ngi ñii woroom xam-xam yi, woroom xam-xam bu mag nee na kum nekk ci yow bokk nga ci ñi gën ci nit ñi. Bi ci njëkk, an takuna ala ibadati rabbika muqbilan, nga jublu sa borom tabaraka wa taala di ko jaamu. Jëmm ji nga xam ne moo fi bàyyi ko muy Sëriñ Maxtaar Jenn rahimahullah radiyallahu anhu. Ku nekk xamoon na diggante moom boroomam tabaaraka wa taala, jublu boroomam, jaamu Yàlla rekk mooy yitteem. Man mii di wax ak yéen, nee na ma benn bis man mii di wax ak yéen, nee na ma àddina bëggum fi lu dul jaamu sa borom. Wéet na ma ak moom ci néeg mu wax ma ko, àddina bëgguma fi lu dul jaamu sama borom, jaamu Yàlla rek mooy yitteem suba ngoon. Doo ko gis muy sol ay yére yu rafet, doo ko gis muy ñoddi di yëkkati boppam, suufeel boppam, toroxlu ci kanam nit ñi, te loo koy jaay am na ko. Ñaareel bi, koo xam ne nit ñi dañoo mucc ci aw ayam, du lor kenn ci jëfam, du lor kenn ci làmmiñam, du gëdd, du xas, lépp loo xam ne jàpp na ne bu la ko waxee da nga mer, dana ko wattandiku. An takuna ala an yakuna naasu min sharrika aminin, nit ñi mucc ci saw ay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man salim al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom. Cheikh Mouhamadul Mokhtar nii la meloon, du lor kenn ci wax, du lor kenn ci jëf. Waaye an takuna lil mawti mustaiddan, di waajal dee. Ku nekk Déglu nga ci ay waxam. Bàmmeel nee na nit mën ngaa wéet ci sa néeg, mën ngaa nekk ci sa néeg, da nga nekk ak da nga yëg ak wéetaay, donte sax télé yaa nga fa, clim yaa nga fa, waaye da ngay yëg ne wéet nga. Kon waxuma la ak bàmmeel, moom mi moo ko wax ci làmmiñam. Bis dana ñëw ñu gasal la pax ba mu xóot dugal la ci biir, loo fay dese say jëf kepp. Nit ñi dañ lay denc dem seen yoon, wan la gannaaw dem seen yoon, jeex na. Kon li nga doon jëf ci jëf ju baax, bu Yàlla taxutoon perte nga. Nit ñi am nañu fulla gu toll ne ñu toppatoo la dem denc la wan la gannaaw, ñaanal la benn fan ñaari fan fàtte la. Kon na fekk nga doon jëf-jëf ju baax. Moo tax moom bis bii mu ko doon waajal. Xoolal lim tabax, lim def ci islaam, waxuma la murit waaye islaam ci boppam moo ñàkk. Xoolal daara yim tabax, tabax jumaa joo xam ne nit ñi dafa jullee suba ngoon, yool ba di la fa fekk. Tabax ay bërëbu xam-xam yoo xam ne doomi jullit ñi dafa jàngee seeni diine. Waaw, kookee bu ko borom tabaaraka wa taala fayee fu mu jëm? Kookee bu ko Yàlla fayee ay jëfam yu baax, xolam dana sedd de. Tabax néegu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabax jàkka Yàlla tabaxal la néeg kër ca ajana. Nga tabax daara def ko al waqfu fi sabilillah. Al waqfu mooy taxbiisul asl wa tasbilul manfaa. Am nga kër goo xam ne def nga ko, jullit ñi ñoo ko moom, la cay jóge ci njariñ du dellu ci yow, waaye ci jullit ñi lay dellu. Boo faatoo kenn du ko doon, kenn du ko jaay. Waaw, kookee bu ko borom tabaaraka wa taala fay, xolom dana sedd de. Waaye lim ca teg, an yakuna naf'uhu lil xalqi zahira, mën a jariñ jaam ñi. Képp koo xam ne julli si nga fi tey wala ñëw nga ci bis bi, xam nga njariñal seen Maxtaar ci yow, dund nga ko ak moom. Dafa mel na dafa dund waxi Abdullahi ibnu Abbas. Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na: inna lillahi ibadan ixtassahum li qadaai xawaaiji nnaas xabbabahum ila alxayr. Lam ca teg, ulaika humul aminuuna min adabillah. Ulaika humul aminuuna min adabillahi yowma alqiyaama. Abdullah ibnu Abbas nee na Yàlla am na ay jaamam ñoo xam ne ngir faj aajo nit ñi moo leen tax a jóg, bëgg lu baax, sopp lu baax, képp ku nekk ci lu baax dalay bëgg. Abdullah ibn Abbas daana la wax ji nee na ñooñee ñooy ñi nga xam ne dañuy wóolu mbugalum borom mi tabaraka wa taala bu yawmal qiyaama yi, Yàlla du leen mbugal. Seen Maxtaar ci boppam li muy jariñ ci doomu aadama kenn xamu nu mu toll, rawatina jàngalekatu alquran. Jàngalekatu alquran yi ñëpp a ñàkk, waaye ñoom ñoo ci raw, ñoom ñoo ci raw. Fi mu leen teg, la ilaha illallah. Fi mu teg jàngalekatu alquran yi da ngay waaru, teg leen ci kaw, yëkkati leen ngir lan? Ngir wax jii nga xam ne moom leen mokkal di ko jàngale, waxi borom yi tabaaraka wa taala la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci ab xadis, bokk na ci màggal borom yi tabaaraka wa taala, bokk na ci màggal Yàlla, màggal ku mokkal alquran. Xadis bii la Sëriñ Maxtaar gisoon, képp koo xam ne yaa ngi yëngutu ci daara ci alquran, Sëriñ Maxtaar teg na la ci kaw. Jànkatu alquran yi bu leen ko fàtte, téere bi lépp loo ci ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal la ko. Waxam la, sifatun min sifaatihi subhaana, boo ko ci ñaanee mu wuyu la ci.
Moo tax Alxasanul Basri di wax ne faj aajo doomi aadama, faj aajoom, nekk ci aajoom, fajal ko ko, moo ma gënal li'tikaaf weer. Al i'tikaaf ku ne xam na ne la ca nekk ci tuyaaba, waaye ma nekk ci aajo nit ñi di ko faj moo ma gënal al i'tikaaf. Boo ñëwee ci bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa, moom Sëriñ Maxtaar, boo waxee sopp alquran ba noppi, sëriñ bi ci boppam radiyallahu anhu dane wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan. Ki moo baax, farzuqhu hudan wa maala li kulli man ahabbani aw zaara jud bil muraadi wakfihi aw zaara. Képp koo xam ne sopp na ma man Xaadimu Rasul, bëy di la seen Maxtaar gisoon, képp koo xam ne sopp na ma wala mu jëm si ci man, yow Yàlla na nga ko wërsëgal njub ak alal. Nee na képp koo xam ne sopp na ma man Xaadimu Rasul wala mu ziyaar ma, Yàlla fajal ko aajo, fegal ko ay bàkkaar. Xaadimu Rasul moo baax. Igfir bi jaahil Mustafa li kulli man ahabbani li wajhi maliki zaman. Nee na képp koo xam ne sopp na ma, jéggal ko ngir ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xawa alladi yuhibbuni man taxaba wala yufaariqu alxiyaara nuxaba. Ki nga xam ne sopp na ma man Xaadimu Rasul, lam bëgg dana ko am. Rajaau man yuhibbuni muhaqqaqu inda alladi li amali yuhaqiqu. Nee na yaakaari ki ma yaakaar, yaakaari ki ma yaakaar du tas mukk. Ki ma yaakaar, Yàlla du tas yaakaaram mukk. Sëriñ Maxtaar yaakaaram du tas. Wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Nee na bis bi nga xam ne waaye texe ña seen xar kanam ya da leer naññ, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, bis yi nga xam ne jullit ñi seen xar kanam day leer naññ mel na jant. Xaadimu Rasul nee na ña ma soppoon seen xar kanam day leer naññ ëllëg. Bayit yii la Sëriñ Maxtaar gisoon di ko jëfe. Allahumma arham.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني